Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, seen mbokk Saalihu Mbàkke Kajoor Arraaji Ahmad al Xadim ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ndokkeelaat ba tey, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu émission bi di Siiratul Anbiya, muy jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Ñoo ngi doon nettali siirab yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, abul bashar. Nettali woon nañ ci ay xissa ba agsi keroog fi ko suñ Borom tabaaraka wa taala di waxee malaaka yi, di leen wax ne dafa am mbindeef moo xam ne dama ko bëgg a bind indi ko. Lam ca diisoo woon ak malaaka yi tamit, wala lam leen ca waxoon, yëgal leen ko bokk ci ixbaar, leeraloon naa nam ko waxee woon ak suñ Borom tabaaraka wa taala. Ba mu leen ko waxee la malaaka yi tontu woon. Yaakaar naa loolu ñun ñëpp déggoon nañ ko. Ñu fas yéene continuer nag ba tey ci histoire bi diggante sunu maam Adama alayhi salaam ak suñu Borom tabaaraka wa taala. Wax naa ne suñu Borom tabaaraka wa taala, gannaaw ba nga xamee ne di wax na malaaka yi loolee nga xam ne moom la namm muy bind mbindeef muy Aadama alayhi salaatu wasalaam, wax nañ ne nag ba nga xamee ne loolu am na, suñ Boroom ba mu leen ko waxee ba noppi nag, ca la daal di commencé nag daal di bind yonente Yàlla Aadama. Wax nañ ne suñ Boroom bi mu koy bind, gannaaw ba mu dajalee matière suuf yi nga xam ne ci la ko bëggoon a bind, wax nañ ne ba matière yi daje, suñ Borom tabaaraka wa taala da koo bind ba mu nekk jasad. Waxoon naa ko, mu sànni ko buntu àjjana nangami at, Yàlla xam lim ba. Mu jël yaram wa nag daal di bind ruuxam, mu daal di doog a bind ruu gi. Bi mu bindee ruu gi nag, daal di koy commencé nag di ko dugal ci biir yaramam, di ko ci nos. Wax nañ ne bi ko suñ Boroom dee bind, ci bët yi la njëkk a commencé, maanaam ci kaw bopp bi la njëkk a commencé di bind, maanaam fi la njëkk a commencé di yëg, ba mu agsi ci bët yi, bët yi daal di xool, bët yi daal di xool. Suñ Borom li tax mu xoolloo bëtam yi mooy nee nañ jubluwaay bi mooy dafa bëgg moom Aadama mu xool boppam ni ko Yàlla di bindee, nga xam ne day xool ni ko Yàlla di bindee ba keroog bind bi di mat. Bu ko defee, bu ëllëgee bu xamee cosaanam ak ci li ko Yàlla bindoon, dana tax du rëy rëylu, du màgg màgglu, dana xam ne moom du dara lu dul mbindeef moo xam ne mu xeebu la ci kanamu boromam. Loola waral suñ Borom bind bët yi ngir mu xool naka lay bindee li ci des ci jëmmam ji, mu xool ni ñu koy bindee moom ci boppam. Ba mu agsee ba ci bakkan bi, ruu gi mu agsee ba ci bakkan bi, mu daal di tessooli. Mooy ki njëkk a tessooli ci maanaam ñi Yàlla bind ci doomu Aadama. Bi mu tesoolee, suñ Borom ne ko: "Yarhamuka rabbuka", Yàlla na la sa Borom yërëm. Moom tamit mooy ki Yàlla njëkk a ñaanal, mooy njëkk a tudd tamit kon baatub seede wala baatub cant. Alhamdulillahi, Aadama nee nañ moo ko njëkk a wax ci li Yàlla bind ci doomu Aadama yépp. Bi nga xamee ne loolu am na, mu daal di continuer ba agsi ci dënn bi muy xol. Suñ Borom yenkewal ko ngëm ak xol bu rafet ak tawxiid bu sell. Mu daal di continuer di continuer ba ni mu agsee ba ci tànk yi, ba ci loxo yi, ba jëmm jëpp mat sëkk. Bi ko suñ Borom bindee nag ba nga xam ne ruu gi dugg na ci biir yaramam bi ba mat sëkk, nekk nit. Léegi nag suñ Borom tabaaraka wa taala nag ci la ko daal di wax na ko nag: "Demal nga nuyu ñee", muy malaaka yi. Kon borom xam-xam dañoo wax ne sujootal gi nga xam ne moom lañ wax ne moom la malaaka yi sujootal yonent Yàlla Aadama, am na ñoo xam ne daf ne sujootu taxiya la, maanaam sujootu nuyoo la, waaye du sujootub jaamu, ndax sujootub jaamu suñ Borom tabaaraka wa taala rek lañ koy defal, waaye defu ko defal mbindeef. Am ñu ne même bu fekkee ne sujoot ni ñuy sujootee ci jaamu Yàlla lañ ko defaloon, ñoom ban ko defee jubluwuñ ci jaamu maanaam Aadama, waaye ñoom dañ ko jubloo jaamoo seen Borom mi leen ko digal, ndax jubluwaay bi rek mooy li leen Yàlla digal ñu def ko. Kon même buñ sujootoon ni ñuy sujootee ci julli it, topp ndigalul Yàlla gi nga xam ne jaamu Yàlla la ci ñoom moo tax ñu def ko, waaye du caage ne ngir màggal Aadama ak wala wane ne dañ koy jaamoo ak yu ne demee. Kon loolu waral ñu sujootal ko. Ñenn ñi nag nee nañ sujootu taxiya la. Sujootu taxiya mooy li ñuy wax lunk, mooy mel na lu rokkon te àggoo suuf, wala ñenn ñi ne mel na ni jigéen di nuyoo, xeet demee noonu daal. Léegi ba mu nuyoo, malaaka yi ne: "Assalaamu aleykum." Ñu ne ko: "Wa aleykumu salaam." Suñu Borom daal leen digal, daal na leen, daal digal ay malaaka na leen: "Yanu leen ko, ngeen teg ko ci kaw photo bu mag wala ci maanaam toogu bu kawe daal, mu nekk ci kaw, malaaka yi yanu ko ci seeni kaw mbagg." Suñu Borom na leen: "Wëral leen ko malakuut."
Maanaam dugal leen ko ci biir pays yi, mu xool li ma def ci ay ci maanaam ci ay mu'jiza, ci ay kiimaan yoo xam ne man Yàlla bind naa ko. Bu ko defee maanaam ñu dugal ko mu visité malakut, visité pays Yàlla yi, dem ci asamaan yi, ànd ak malaaka yi di xool kiimaanu Yàlla ak ni suñu Borom bindee bërëb yooyu, ngir bu ëllëgee mu mën a xam cosaanam, xam boroomam mi ko sàkk ak dayo bi nga xam ne moom la am tabaaraka wa taala. Kon bu ko suñ Borom bindee ba noppi al boole ko malaaka ñu wëral ko malakut yépp ba mu delsi nag, ci la suñ Borom nag doog a commencé nag wax ak malaaka yi ci ay yi muy bëgg a wax. Balaa loolu nag ñu xam ne Aadama suñ Borom tabaaraka wa taala moo ko bind ci loxol boppam. Loolu suñ Borom moo ko wax, xalaxtu bi yadayya, mooy maa ko bind ci samay loxo. Yàlla nag bu nee loxoom moo xam lu mu ca namm. Léegi nag moom kon amul ndey amul baay, suñ Borom a ko bindal boppam. Moo tax ñu ne bokk na ci ay ngëneelam yi nga xam ne moom képp la ko Yàlla jagleel, mooy Yàllaa ko bindal boppam ci loxoom, moo jël ak ruuxam daal di koy dugal ci biir jëmmam, ba noppi moo ko dëkkal àjjana moo ko soxnaam, ba noppi moo digal malaaka yi ñu sujootal ko, ba noppi moo ko xamal wa allama aadama lasmaa kullaha, moo xamal ko mbooleem turi yépp, ba noppi def ko mu nekk koo xam ne Yàlla da koy def ngir mu dundal kaw suuf. Loolu ci ay jagle yu ko suñu Borom tabaaraka wa taala jagle la, boole ko ci def ko mu nekk abul basar, bàyyi mbindeef yépp, ba noppi def ko muy yonent bi njëkk. Kon loolu yépp ci ay ngëneel yu ko suñu Borom tabaaraka wa taala defal la gannaaw ba mu ko bindee ba noppi. Suñu Borom moo ko tudde Aadama. Baatub Aadama lan lay tekki? Dañoo wax ne Aadama min adim, baat bi mi ngi bàyyikoo ci adim, wa hiya at-turab. Maanaam Aadama turam mooy suuf. Comme ci suuf lañ ko bind, moo tax suñu Borom jëlaat aw turam delloowaat ko ci baatub suuf rek. Kon Aadama min adim, mi ngi bàyyi ko ci adim, te wax nañ ne adim wa hiya at-turab mooy suuf. Kon Aadama turam mooy suuf rek, ndax ci suuf lañ ko bind. Ci suuf lañ ko bind. Bu dee soxna Xawa, muy soxnaam soosu, Xawa bi maanaa xay, xay, xëy na ñu namm ci xay yi gi firi aji dund wala yu demee noonu, ndax gisuma mufassiroon yi maanaam def ci dëgg dëgg tafsir bu leer ci man, waaye ñoom dañ ne rek Xawa bi maanaa xay. Kon turam mooy loolu moom soxna Xawa. Am na ñu ne li tax ñu tuddee ko Xawa maanaam mooy bind gin ko bind ci kuy dund, ndax moom dañ koo bind ci maanaam faaruk càmmoñu yonent Yàlla Aadama, ci la ko suñu Borom bind. Moo tax ñu ne bind gin ko bindee ci kuy dund, maanaam dañ koo jëlee ci kuy dund bind ko muy Aadama. Loolu tax ñu tuddee ko Xawa gii firi ay maanaam xay. Kon mën naa nekk ne turam dañ koo jëlee ci, dañ koo tuddee ne koo xam ne dañ laa bind ci kuy dund. Maanaam am na ñu wax loolu ci borom xam-xam yi. Kon turam mooy loolu. Doomu Aadama nag moom dañoo wax ne maanaam doomu Aadama li tax ñu tuddee ko insaan, insaan mooy nit. Ñu ne summiyal insaanu insaanan li kasrati nisyaan. Doomu Aadama li tax ñu tuddee ko insaan dafa bàyyi ko ci nasiya gi firi fàtte. Doomu Aadama bari gum bari lu muy fàtte boroomam ak di bew ak ñàkk xam li ko Yàlla digal mu nekk ca, fàtte gi muy fàtte boroomam lu bari ak li koy jariñ, moo tax ñu daal di ne ko insaan, maanaam ku bari lu muy fàtte lool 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 lool. Moo tax kon ñu ne insaan mi ngi bàyyi ko ci nisyaan, maanaam gi firi ak fàtte, bari gu muy bari lu muy fàtte moo tax ñu maanaam tudde ko tur woowu. Ba tey ci leeral ci jëmmi tur yi, seytaane buñ ko waxee turam mooy maanaam a seytaan, buñ ko waxee bi maanaa achatan, achatan wa huwa al bu'du anil xaq. Buñ ne seytaane li tur bi li muy tekk mooy ku sori ak dëgg. Képp ku sori ak dëggu Yàlla gi rek maanaam seytaane ngay tudd. Kon a seytaan bi maanaa achatan, maanaam loolu mooy al bu'du anil xaq, sori ak dëgg, jëmmi turu seytaane loolu la baat bi di tekki ci langue arab. Ñu ne Iblis, baat bi mi ngi bàyyi koo ci iblaas, al iblaas gi firi bi maanaa ay, maanaam bi maanaa al iyaas gi firi ak naagu. Maanaam képp koo xam ne dafa naagu ci yërmande Yàlla, kooku la ñuy tuddee Iblis. Mi ngi bàyyi ko ci iblaas gi firi ak naagu. Naagu mooy koo xam ne ya maanaam gëm nga ne Yàlla duutu la jéggal, duutu la dugal ci yërmandeem ji ba mukk. Iblis naagu na ci yërmande Yàlla. Loolu tax ñu ne kon turam muy Iblis mi ngi bàyyi ko ci iblaas bi maanaa maanaam al iyaas bi maanaa ayisa, ayisa gi firi naagu na ci fexeel maadin mi. Ñu ne kon loolu mooy jëmmi turu Iblis, foofu la bàyyi ko. Ñenn ñi da ngay dégg ñu naan Ibnu Liisa, loolu wérut. Ñu xamee ko noonu naan Ibnu Liisa, doomi Liisa, fekk ne jëmmi baat bi ci langue arab bu ko boo deelee ci loxo borom xam-xam yi loolu lañ ci wax. Ku nekk xam na ne Iblis turam nekkutoon loolu, nekkutoon seytaane, nekkutoon Iblis. Iblis turam Njëkk suñ borom di ko alak, di ko génne ci diiwaanu malaaka yi, mi ngi tuddoon Hasazil. Hasazil mooy turam, loolu la ko ñëpp xame woon ci asamaan. Waaye nag gannaaw ba ko suñu borom dàqee ba génne ko yërmandeem nag, looloo waral nag ñu daal di mujj soppe aw turam, tudde ko Iblis, mooy ko naagu ci yërmande Yàlla, wala koo xam ne Yàlla da ko sori yërmande, wala ko Yàlla dàq ba noppi. Seytaan tamit mooy ko sori ak dëgg, ndax képp ku jooyoo ak ndigal Yàlla yi rek, kooku sori nga dëgg. Kon loolu mooy tur yu beesam yi, waaye ci dëgg-dëgg turam bu njëkk mooy Hasazil. Ñu xame ko noonu tamit bu baax a baax. Kon yooyu mooy yi nga xam ne ñoo aju woon ci jëmmi tur yi ak maanaam cosaanil tur yi ak ni ko boroom xam-xam yi déggee ci seenu déggin. Kon nag bi nga xamee ne suñu borom bind na ko ba noppi nag, ba malaaka yi nag di waxanteeg moom naan ko ndax da ngay bind kaw suuf, ku yàq kaw suuf ak nangam nangam, suñu borom ne leen xam naa leen lu ma lu ngeen xam naa lu ngeen xamut. Ci la suñu borom woo yonent Yàlla Aadama. Dégg nga, moo tax Alxuraan daan ne maanaam wa allama Aadama lasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin. Suñu borom dafa indi yonente Yàlla Aadama teg ko ci kanamu malaayika yi, na leen comme yéen da ngeen di woote ne am ngeen xam-xam ba yaakaar ngeen ne yéen a ëpp yonente Yàlla Aadama xam-xam, wala in kuntum saadiqiin, bu fekkee ne way dëggal ngeen ci ne yéen a ko gën a mën a yor kaw suuf di ko dundal, wala yéen a ko gën a mën a xam, yéen a ko ëpp xam-xam daal ci xalaa kulli xaal. Suñu borom daal ne leen kon léegi damaa bëgg ngeen indil, ngeen wax ma tur yii mooy lan. Wa allama aadama lasmaa kullaha, wax nañ ne mbooleem li Yàlla bind ci kaw suuf jamono boobu suñu borom da koo indi ci kanam Aadama, xamal ko tur yépp. Loolu mooy mbooleem lu am tur ci kaw suuf rek Aadama xam na ko. Nga xam ne day xam ne lii mooy téléphone, lii mooy rajo, lii mooy oto, lii mooy fourne, lii mooy gaz, lii mooy avion, lii mooy pétrole, lii mooy nangam, li mbooleem lépp lu am tur ci kaw suuf suñ borom xamal na ko yonent Yàlla Aadama. Moo xam ci xar la wala bëy wala ci njanaaw yi wala ci bàyyima yi wala ci nit ñi wala ci garab yi, ci xeet yépp. Wa allama aadama lasmaa kullaha, Yàlla nee na man maa ko xamal mbooleem xeeti tur yi lépp, bayiwul dara. Am na ñu ne wa allama aadama lasmaa kullaha, ñu ne maanaam lasmaa googu lan la ci nam, maanaam turi li Yàlla bind lépp wala turi malaaka yi ci boppam la suñu borom jubla wax ne moom la Yàlla xamal Aadama. Turi malaaka yooyu muy waxal la Yàlla xamal Aadama seeni tur. Wa allama aadama lasmaa kullaha, benn turi malaaka yi la ko xamal. Ñenn ñi nag nee nañ li gën a wér mooy jëmmi mbooleem lu am tur te Yàlla bind ko rek suñu borom xamal na ko yonent Yàlla Aadama. Ba suñu borom indee mbooleem xeeti lim bind ci kaw suuf, lépp loo fay gis tey jii ca la woon. Lépp lu sa xel mën a dem nag laa la wax ci lu am tur rek Aadama xamoon na ko, suñu borom indi ko ci kanamam. Suñu borom wax malaaka yi ne leen léegi damaa bëgg ngeen wax ma turi gaay yi. Moo tax suñu borom daal ne maanaam moo tax suñu borom daal di wax daal ne wa allama aadama lasmaa kullaha summa aradahum ala almalaikati. Ba mu ko gaarelee malaaka yi, fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin. Suñu borom ne leen bu fekkee ne da ngeen a dëggal ne am ngeen xam-xam wala yéen a raw yonent Yàlla Aadama ci xam-xam, damaa bëgg tur yi nga xam ne yii ma fi indi ci ay mbir, damaa bëgg nga wax, ngeen wax ma nu mu tudd. Ba bi leen suñu borom laajee loolu ñoom malaaka yi, ñu ne ko qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Malaaka yi ne ko ñoo ngi tudd sak sell, ñun kat wax dëgg Yàlla xamuñu lu dul li nga ñu xamal, maanaam sunub xam-xam moom aggugut ci xam lii, ñun li nga ñu xamal dong lañ xam, te li nga ñu xamal xam turi gaay yi bokku ci. Ba nga xamee ne wane nañ ne kon ñoom xamuñu, suñ borom doog wax yonent Yàlla Aadama mu xamal leen. Loolu da nga ciy jàngee tamit ne daraja joo mën a am boo xamut bul nangoo rëy ci ne xaw ma. Imaam Malik laaj nañ ko ay laaj, maanaam 40 laaj, wax nañ ne 17 la ci tontu, yi ci des yëpp def na laa adri. Dégg nga, Ibnu Umar daana def buñ ko laajee lu ci bëree bëri da daan wax maanaam xaw ma. Ba benn bis maanaam am na benn àndandoo bu ko laaj ne ko lan moo tax buñ la laajee rek nga ne xaw ma? Mu ne ko li tax may wax loolu mooy nit ñi di ñëw di laaj dañ maa bëgg a def koo xam ne dañ maa bëgg a def benn pont boo xam ne dañ may jéggee jëm sawara, mun ma nekk pont bi ñuy jaar. Maanaam dañ lay dugal ci yoo xam ne daal ca dëgg-dëgg boo ko maîtriser wu danañ la soroxal.
Kon ñoo ngi yemani foofu bii di ñëw, incha Allahu rabbi, ñu àggale xisam ba ak yéen. Ñoo ngi jégalu ci ñàkk gay leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni. Benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.